Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Amis et fidèles internautes bi Pro Média TV, maa leen di nuyu, di leen ziar. Saa su nekk nag ci mbégte contentement laa koy àndee ak yéen, comme ni ma leen koy defalee, di leen toppale nga xam ne moo di actualité lamb. Tey nag gis ngeen, nee naa leen heure bu làmb bu mag jotee rek, ñun waa bi Pro Média dañ leen di seeti naandaan yi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum làmb, ñu indi leen ko. Tey nag gis ngeen maa ngi seet si kenn ci ahlu làmb, muy un monument de la lutte, muy suñu père di suñu xarit, muy suñu père Mbaye Guèye Junior, nekk papa ki nga xamante ni mooy fils de Mbaye Guèye. Tey nag moom laa leen indi, war a waxtaan ak moom lépp loo xamante ni ëmb na actualité lamb. Dinaa waxtaan ak moom ci combat royal bi nga xamante ni ci lañ jëm le 5 avril, mu dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès, Doudou Sané ak ki nga xamante ni moo di Pape Mbaye, dinaa ci waxtaan ak moom. Pape Thiam Albouri du ma ko fàtte benn yoon, Gàkku 2 ak ki nga xamante ni moo di Kaw Gourdin, dinaa ci waxtaan ak moom. Mais tamit nag daj dëpp bi nga xamante ni mën naa ne mooy combat mu dox ci diggante doomam di fils de Mbaye Guèye ak Mbaye Diop Safara, dinaa ci waxtaan ak moom. Père, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fama, maa lay fay, di la sant bu baax. Yow sama doom nga, sama xarit nga. Di nuyu sa papa bu baax, sama kóllëre, di nuyu buur géwal, di nuyu Fadam, di nuyu waa àddina, di nuyu ñëpp ñuy seetaan seen ti ñi seetaan site bi. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Père, fi may tàmbaleeg yow mooy dañoo jëm ci combat bu rëy, muy combat royal dem le 5 avril. Sa doom sax da ciy bëre waale, mu dox ci Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès. Père, nga gis ci combat boobu?
Waaw, diggante moo Sa Thiès nag, maa ngi gis ñiy analyser yoo xam ne lamb jooju nañ ci teey.
Ah bon?
Waaw, lamb ji nañ ci teey bu baax a baax. Ay ñaan ay blessure rek, ay lii, loolu yëpp ñuy wax yooyu dara nekku si. Ñoom ñëpp dañuy naxante rek. Waaw, Modou tamit moom làmb mu ngi bëri làmb bu métti ci àddina. Sa Thiès nag na xam ne làmb ji bu mu ci changé benn yoon mëninam, bis bu changé mëninam ñu daan ko.
Ah bon, mëninam ko?
Waaye mooy comme ñu ñëw ñu koy changé contre Eumeu Sène, dafa noonu na def ñëw changé mëninam, ñëw ñu daan ko. Modou Lo nekkul ku ñuy mbër moo xam ne mbër mu ñuy may benn temps bi la bu ñuy may lii. Sa Thiès xale la, liggéey na, am na doole, dafa war a ñëw appliquer lu mu liggéey, teg ko ci yoonu sport, ñëw mun cee génn waaw.
Mais Sa Thiès tàkk jëm ci kaw Modou Lo, combat royal bu toll nii, Sa Thiès di ko bëre, ñëwaat defaat mëninam, est-ce que loolu baax na ci moom?
Non, xam nga Fama, Sa Thiès dafa mën a bëre, te Sa Thiès moo dàq bëre Balla Gaye, waaye Balla Gaye da ko fulay biir géew.
Ah bon?
Sa Thiès bu amee fulay dëgg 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 taxaw, moroomam yi kenn du ko ci daan. Dëgg la de, Modou tàq ci kaw Modou tamit am na Modou li mu li Modou la rek, waaye képp kuy supporteru Modou moom, bis bu Sa Thiès jàppee ngemb, jàpp ne ay mbokku Modou Lo moom bu yeboo ñu xooli leneen.
Kon su ma déggee li nga wax ni, père, Modou Lo bëre wooloo ko ci combat boobu?
Non, Modou Lo moom wax dëgg yàlla, ñoom ñaar ñëpp man gis naa Sa Thiès fi muy contacté, gis naa Modou Lo, ñoom ñaar ñëpp état de forme bu baax nañ yor, te ñoom ñëpp dañuy naxante rek. Làmb ji ñoom ñaar ñëpp dañ ciy naxante.
Ah bon?
Waaw, dañuy naxante. Moo gisoo Sa Thiès, Modou Lo doo ko bëgg a merloo di wax lii, waaye loolu yëpp nag bu mu ci bàyyi xel, ndax Sa Thiès combat royal yu bëri da ko ñàkk, te combat bi mooy combat bag la, bu ko ñàkkee rek jàpp ne Modou booy yi kenn dootu ko ci daan.
Ah bon?
Waaw, déet, presse mënu ko daan. Balaa boobu mu bàyyi Ada Fass, Liss Ndiago, Diop 2, ñoo fi nekk gum ci booy yi war a yéeg nañu waxal ya. Te léegi am na si yoo xam ne contre mu Sa Thiès gis nga ko contre Reug Reug bi, gis nga erreur yooyu mu defoon, te erreur yooyu waru ko ca fekk. Heure li ñuy wax si Sa Thiès, erreur lu làmb yëpp, chaque jour bu defee erreur daan nit ki nag li nga doon def mu jig la, bu ko bàyyi. Man loolu laa.
Sa Thiès combat capital yëpp daf ko ñàkk, comme ni nga ko waxee, contre Reug Reug dafa tàkk jëm ci Reug Reug, Reug Reug da koo daan. Contre Boy Niang dafa tàkk jëm ci Boy Niang, Boy Niang daan. Contre Eumeu Sène dafa taxaw, Eumeu Sène daan ko. Combat bi nii ngeen bëgg koo tàkkaloo jëm la ko ci.
Non, loolu mooy yoon. Xam nga boo gisee tàq bi mooy waxuñu nga tàq nii nii rek ak kalkin.
Mu ànd cee xel.
Voilà, da ngay booy dem nga xool lu leer nga dem, bu leerul bul dem. Ndax Sa Thiès tamit wax dëgg yàlla, Modou tamit ñu képp ku lay moytuloo ay Modou dóoru Modou def nii doo ko daan. Modou moom allah kulli alin ay loxoom bu ko dara jàppul. Te Modou nekk ci combat bi da leen di nax de. Modou Sori na fi de, génn na voyage bu sori.
Ah bon? Mais ñu bëri nañ Modou Lo combat bi teg ko ci.
Modou mystique na gën a gëm ni tey laa la wax nii, day sangu, day naan, day def lépp. Alxuraan beeg làmb du benn de. Bu làmb jàllee day dem topp diineem. Bu làmb amee nag mu xam ne làmb la, ndax làmb ko indi fu mu àgg te làmb ko may lu mu am. Te nag làmb ji làmb mystique la de, am na si bu baax faama.
Te kon da nga gis nga ko wala?
Ah, man de wax dëgg yàlla, ñoom ñaar ñëpp daal. Modou sori na daal, Modou dem na dëkk bu sori, dem na fa. Te génn na fi yëpp.
Mais ñu ngi ciy wax ay blessure de.
Non, ay blessures yi ñuy wax nii dañuy naxante rek, dañuy naxante ñoom ñaar ñëpp, ndax bu mu fekkoon ay blessures nañ duñ contact ba léegi. Ba léegi Sa Thiès a ngi contact, Modou ngi contact. Blessure kenn du ko bëree waale, ñoom dañuy naxante, ay bataille psychologique la rek, dañuy naxante rek
waaw. Modou Lo bu jëm ci combat boo xamante ni dafa doy waar, père, parce que yaa ngi bëreeg rakk mag daan la ñaari yoon, nga ñëw di bëreeg rakk, ñoom à chaque fois ñu dugal sa nopp ni que ni xam nañ sa sarax.
Waaw, loolu moom am na. Xam nga li ko daanoon ba tey mu nga sa kër ga, est-ce que ki ñu koy jox kooku mën na yenn loolu? Foofu tamit mooy problème bi. Balla Gaye daan na kii, waaye Balla Gaye daal lu ma la munti waxal mooy làmb ji moo ko jëlal boppam. Balla Gaye moom faama maa la mën a wax, làmb ji moo ko waxaale, moo jël avance bi, mooy dar ba mooy dal Sa Thiès guddi, moo koy dal bëccëg, lépp ñoo ci nekk ñoom ñaar, tàggoowuñ ci dara te réeroowuñ ci dara waaw.
Mais Sa Thiès day faral di wax Modou Lo ñun ci 4 jours lañ lay préparé.
Non, Sa Thiès commencé na contact bu yàgg. Ba ma toogee benn émission wax ko la ma koy wax. Sa Thiès bi mu commencé contact yàgg na trop. Képp ku la wax ne la Sa Thiès commencé wul contact si 3 fan, dañuy naxante rek. Sa Thiès bi mu commencé préparé moo ku nga am combat bu toll ni Modou Lo nga koy pare 3 jours, loolu noonu amul.
Mais li ci Sa Thiès mooy nekk ci Balla Gaye.
Waaw, non, déggoo ma ne la Sa Thiès daal bu amee fullay biir géew mun na daan Modou ba jéggi ko, waaye Modou moom maa la wax lu leer, bu doon may moom naay déplacé wu combat bi bu mu si fixé benn place man.
Bëri la woo ko.
Déedéet, bis bu mu fixé benn place bu ko fa aliru Sa Thiès fekkee dina ko fiir ba romb ko muy doog a comprendre, ndax tamit boo yim doon bëreel ak booy bi du benn. Sa Thiès boo Modou boo yu mu daan ñi yëpp boo leen boole woon ñoom ñëpp dugal leen ci benn kër, Sa Thiès dina leen daan aller retour ba pare doog ñeneen ñi doog amal victoire. Waaw, loolu maa la ko wax.
Mais nee nañ Modou Lo mbër, Sa Thiès mbër la boo xamante ni boo ko takkul ci ndigg doo ko daan, te Modou Lo du mbëru ndigg.
Non, Modou Lo mun na daanee leneen Sa Thiès lu du tax ndigg, ndax Sa Thiès tamit jàpp leen tamit léeg-léeg aliram buy ñëw bu ko calculé wul, boo ko yokkee mun na ko ñàkk. Léegi Modou tamit day liir combat bi te Modou day xool de. Waaw, waaye dóor mu daanu moom, man dóor mu daanu gëwuma ko ci làmb ji te du am ci làmb ji.
Gëmoo doomu daanu ci
Déedéet, kat appuis yi ngay wax ne faama loolu mun na nekk ci làmb ji, waaye dóor mu daanu gëwuma ko. Non, gëwuma
Lan moo tax gëmoo dóor mu daanu ci ay champion yoo xamante ni Modou Lo kaawoon na Eumeu Sène?
Non, bokkuñu. Ñoo façon bëree yi ñoo bokkul, ni Sa Thiès di bëree ak ñeen ñi bëree ñoo bokkul, waaye dóor mu daanu moom munu cee nekk, ndax Sa Thiès buy dem dina xam lan na war a te Sa Thiès aliram buy ñëw yow nga feree na ko rek ngay jéem a lijjanti wala nga fàq ko yokk ko, waaye bis boo yëkkatee sa loxo bu la fa fekkee ñoom ñaar ñëpp na koy ramasser waaw.
Mais ñu bëri nee nañ Modou Lo bu ko ëppee doole rek sonal ko.
Modou Lo Sa Thiès ëppul Modou Lo doole ñaari yoon.
Sa Thiès dafa mel moo ko sàcc.
Am na doole nag, Sa Thiès am na doole bu baax, waaye ëppul Modou Lo doole ñaari yoon.
Ëpp ko doole père.
Déedéet, ëpp ko doole ñaar. Modou Lo nekkul mag, xëy na ñoom dañoo ma te Modou Lo mënul magee Sa Thiès 4 ans, wala su koy mag ba mat ay 4 ans na koy magee ay noonu, ndax Modou moo magee Balla Gaye benn at. Kon te tamit Balla Gaye du nekkul mag, xale la. Xëy na kay tolof tolofu làmb ko jàpp rek, waaye ba tey gisaat naa ko de, baaxaat na de waaw.
Kon combat boobu mënuñ ci séntu doomu daanu. Mais nañ ci xaar.
Man moom ay quatre appuis nag mën na si nekk, waaye dóor mu daan moom xalaatuma ko ci. Te lépp lu la waaye mën a analyser faama te duggaguñu, Modou Lo dugg si wul, Sa Thiès dugg si ñu tuus dalay nax, ndax làmb ji actuellement ñoom ñaar ñëpp mu ngi tourné si ñoom. Bu tayee boo ko xoolee ci sëriñ mi ne la bii moo baax, bu subaa nga xoolaat ko bii, sarax yi mooy problème yi. Affaire yaa ngi tourné rek, waaye le jour si moom suñu xasee bu dugg ci stade bi moom, man de moom bu ñu jegeyantee ma ne la Modou gën a jekk wala ma ne la Sa Thiès moo gën a jekk, loolu mën naa la ko analyser.
Mais durée bi ñaata temps nga foog ni làmb ji na ko durée?
Non, làmb ji moom jàpp naa ne bu bëree ba bëri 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 bëri, man sama xalaat bu gàtt du passé 5 minutes.
Ah.
Waaw, man ndax tamit Sa Thiès du fa nekk di léwatoo Modou di yóbbu combat bu yàgg. Bu combat bi passé 5 minutes dootul nekkatul avantage su Sa Thiès, avantage su Modou Lo la, te Sa Thiès du d'accord loolu. Sa Thiès lu munti xew juróom 5 minutes yi war na mën a tàggoog Modou ñibbi.
Mais Modou Lo boo yi ñëw tàkk jëm ci kawam yëpp da leen a humilier, nga jàpp ni Sa Thiès war na tàkk jëmaat ci kawam?
Non, waaye nag calculel boo yi fi tàq ci kawam yëpp ay pied droit nañu, te Modou dafa fort ci pied droit. Bu yeboo ngeen calculé ko, Modou dafa fort ci pied droit, Balla Gaye forul ci pied droit. Ñoom ñaar ñëpp dañoo am seeni fort. Bu doonee pied gauche, pied gauche, Modou fortu ci. Balla Gaye moo fort ci pied gauche, pied gauche Balla Gaye fort, waaye Balla Gaye pied droit na forul. Modou nag dafa fort ci pied droit. Looloo sorol. Xoolal ñetti ñi mu ñii ñëpp, Ama Baldé, Boy Niang, Siteu, ñëpp da cee fort. Ndax boobu xam na ni mu lay cadré ligne si moom da koy taf ci ligne gauche bi rek, indi la arrêt gauche bi, soo déparé ñu mu door uppercut nga taxaw. Waaye bokkuñu de. Waaw, ñoom ñëpp.
Jàpp nga ni Sa Thiès mën na sonal Modou Lo?
Sa Thiès ñoom ñëpp moo leen dàq bëre.
Boy Niang daan na ko.
Bu wa déggoo nit di nga daan koo xam ne da nga koy daan ba pare mu mën la. Sa Thiès laa la wax, bu respecté woon contre Boy Niang mu contact, Boy Niang du ko daan. Waaye boobu contactul. Boo xoolee moment bi muy fëgg dënd bi nga xam ne nekkul woon ci dara. Waaye bii nii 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 Bii man moom maa fekkee ba xam ne laaj Sa Thiès mii ma gis barki Demba Ndiaye Tivaouane Peulh bii, ah, am na doole daal.
Te jàpp nga ni mën na ci gan gi dara?
Mën na daan ku dul Modou Lo laa la wax ne. Modou tamit moom combat Modou moom amatul lu muy perte faama. Defal na waa Parcelle lu ne. Combat bii moom jàppal ne bu ko Sa Thiès daanul mooy jàppal ne Modou day bàyyi roi bi. Su ko Sa Thiès daanul, Modou day ñibbeegu roi bi.
Booy yi ci des na.
Non, man moom booy non, avant booyee ñëw Modou day bàyyi làmb. Modou après nekk moom mu ay raxam a ngi ñëw mu nekk ci leneen. Waaw, ndax Franc soxla na, ñeneen soxla na, ñeneen ak ñeneen a ngi ñëw. Balaa boobu Modou da leen ibbi porte dem yoonam waaw.
Mais Sa Thiès ñàkk combat bi, Sa Thiès ñàkk combat yu ku ci mel ni combat capital yëpp, mook Boy Niang, mook Eumeu Sène, Sa Thiès ñàkk combat yooyu yëpp ñëw war a jàkkaarloo Modou Lo. Sa Thiès ñàkk combat bii nii defet la ci moom.
Non, déggoo, moo tax ma ne la Sa Thiès combat bii nii mooy teg jeexalam. Lu mu mën ci rayante ko def ci fulla ak fayda ak njom. Bisu xare nag du bisu yambar. Sa Thiès combat bi da see war a gëm boppam. Ne leen li ngeen di wax yëpp dama koy dindi, am ci fulla, bu mu ci bañ dem faju ji ñëwaat. Lépp lu mu ci ragal ci combat bi, bu ñëwee Modou daan ko laala. Sa Thiès combat bi bu mu ci calculé dara, man su ma ko doon indi dama naan ko xoolal li dal sa xel nga def ko, yow amoo dara looy ragal ci Modou.
Soxlawul conseil ci combat.
Di soxlawul dara. Entraîné li ngay entraîné, boo ñëwee Modou lan la. Modou tamit du yàlla du yonent. Dóor dóor la rek, yaram benn la, foo dóor mu métti. Waaye bu ñëwee am lu muy calculer si ay Modou, Modou da koy daan ba jéggi ko. Amul lu muy calculer si Modou, na ñëw gëm boppam, affronté ko, def fulla, def fayda, bu jàppee ngemb làmb ji jeex waaw.
Mais Modou Lo mag daan na ñaari yoon, nga ñëw di bëre rakk amul ci yow benn respect. Sa Thiès daan Modou Lo mu nekk humiliation bu rëy.
Non, Sa Thiès respecté na Modou.
Ci wa kalaam ci.
Waaw, ci ay waxi nag yëpp respecté na ko Sa Thiès. Wax dëgg yàlla, ni mu respecté Modou, man gisuma ko benn mbër bu fi jaar respecté Modou noonu. Modou nag ñoo dem ba ci biir affaire signature la, ku nekk waxante, waaye Sa Thiès jox na cër Modou, waaye nag cër bu ëpp bi da koy dindi, ndax looloo ko rayoon contre Eumeu Sène. Jox Eumeu Sène cër bu ñu ëpp, cër boobu ñëw ba ci biir làmb ji Eumeu Sène nax ko. Bii nii nag na ko jox cëru mag rek, après bu làmb ji jeexee ñu nekk ci leneen.
Waaw. Mais damay ñëw ci combat spécial bi mu dox ci diggante Doudou Sané ak Pape Mbaye. Pape Mbaye mi nga xamante ne dafa voyagé woon, Modou Modou ñëw na bëgg a reprendre làmb ji, mais dal ci Doudou Sané.
Waaw, làmb jooju nag Fama, làmb ju doy waar na. Sànq maa ngi la koy wax rek, gis nga Doudou Sané, nañ def si moom attention. Doudou Sané du mbëru séeréer bu ragal, du Doudou Sané du cuune. Doudou Sané mën na bëre, du poids lourd bu moomul boppam, day yéeg diin, mën na musculation, mën na boxe. Pambaay na def doucement ci làmb jooju. Buñ bis buñ ko gëmloo ne yaa mun Doudou Sané, dalay nax. Te Doudou Sané du ragal, te am na doole, te Doudou Sané moom yaramam waaw.
Mais damay dégg parfois ñu bëri di bañ a xeexloo Pambaay ci combat bi, lan moo waral loolu?
Non, Doudou Sané moo dax xeex Pambaay te moo gën a diis loxo. Pambaay na jéem a def combat rapproché, jéem a bëreek moom, waaye leneen lu mu fi def, xool xool si kalaaf bi, Doudou Sané loxo bi diis na def faama, te kum ci yen nga yennee ko. Waaw, làmb ju métti la nag waaw.
Mais ñu bëri nee nañ Pambaay ko dàkk bëri.
Non, xam nga bëri yi njëkk yooyu, Pambaay man ak moom da xamante nañu. Xam nga bëri yooyu ak bëri yi léegi du benn. Te dem Doudou Sané xale la nekk ci yoon. Pambaay daal na def si làmb ji, def ci fulla, def ci fayda, waa Géejawaay yëpp taxawu ko, mu def li mu war a def, respecté ko. Su ko deful, Doudou Sané dina ko daan ba jëlu. Képp ku ne ko yaa mun Doudou Sané, da lay nax waaw.
Su ma jógee foofu damay ñëw ci Pape Thiam ak ki nga xamante ni moo di Albouri.
Waaw, man nag Femme sànq maa ngi lay wax, dama jàpp ne Pape Thiam xamul Albouri. Albouri du comédien.
Nee nañ dañ naan Albouri moo xamul Pape Thiam.
Déedéet, Pape Thiam moom moo xamul Albouri. Albouri du comédien de. Albouri mën na bëre, mën na xeex, am na doole. Albouri xam naa ko bu baax a baax. Pape Thiam nag buñ jàppee ne moom mun Albouri, day nax boppam. Pape Thiam na ko respecté, teg ko ci fulla ak fayda. Albouri Jacob daan na ko de, waaye Jacob munu ko. Waaw, Jacob daan na ko waaye munu ko, ndax man xam naa Albouri bu baax a baax.
Kon combat boobu ci lan nga jàpp ni mën a ci jeexee?
Ah, ñoom ñaar daal licencié daal mooy bu ñu jàppantee ngemb moom, avantage Albouri la. Te avantage Albouri mun na jàpp ngemb boole di roxos. Pape Thiam tamit na jéem a def ëppoon def ñoo ñëw jaay ko affaire de doole, jaay ko sañ-sañ, waaye bu fa nekkee di tendefal du baax ci moom waaw.
Su ma ñëwee, su ma jógee foofu ma ñëw ci ñaari ndaama yi ma dox ci Gàkku 2 ak ki nga xamante ne moo di Kaw Gourdin.
Waaw, Kaw Gourdin moom Gàkku nag moom, man li ma jaaxal maa ngi koy wax sànq contre Pokola bi laa doon xoolaat, waaye Gàkku tamit lambu dafa commencé yéeg si kaw am jafe-jafe. Te Gourdin nag ndaanaan la de. Ñu ngi naan Gàkku doo ko ëpp doole, ëpp ko doole de.
Sàcc ko doole tuuti.
Déedéet, sàcc ko doole de. Kaw Gourdin ndaanaanu bërekat la, ñoo nekk doo woon Dalifort, xam naa ko bu baax. Am na doole, mun na bëre, am na sañ-sañ te mun na xeex waaw.
Koy combat bu Kaw Gourdin di bëre Gàkku 2, Gàkku 2 Kaw Gourdin daa ko bëre.
Non, Kaw Gourdin dàqul bëre Gàkku 2, Gàkku 2 dàqul bëre Pape Gourdin. Ñoom ñaar ñëpp ñaari ndaanaan nañ, waaye daal Gàkku 2 na def doucement ci combat boobu rek. Te tamit keroog Géejawaay dafa mel ni ñoom si làmb ji saf nañ si sap, dafa mel ni six mbër xam naa si yu si bëre jóge Géejawaay. Waaw, kon boog làmb ju métti la si ñoom. Waaw, làmb ju métti la. Képp kuy képp ku def ouverture bi nag yaa yor làmb ji. Mbër mu njëkk a bëre Géejawaay, ñëpp ci yow nañ yaakaar. Boo daanoo, problème commencé am, boo daanee nag mu ubbeekoo.
Mbër bi njëkk a gërë Géejawaay kay waa Pikine lay bëral muy Boyka.
Waaw, ah waaw, moo tax ma ne leen daal licencié daal na si ñëpp daal, kuy njëkk a bëre moom bu yeboo nga teg sa bakkan bi, ñëpp ci yow nañ basé wu, ndax boo daanee rek ñu am confiance, buñ la daanee rek làmb ji commencé xajam, waaw.
Mais père, dañ cee am combat boo xamante ni mën naa ne combat spécial la pour yow, mu dox ci sa doom fi ndeysaan, Fils de Mbaye Guèye, mu ci jàkkaarloog Mbaye Diop Safara. Ginnaaw bi mu jógee ci defet bu métti digganteem ak Fils de Mbaye, Fils de Mbaye Guèye jël na Mbaye Diop Safara, coow li bëri na lool.
Waaw Fama, xam nga sànq maa ngi lay wax ne la combat boobu sax, Fils de Mbaye Guèye, yow invité woon nga ma ci, Yàlla dogal def nii. Toog naa télé, wax naa lu ma neex. Xam nga doom boo yeddee ci biir néeg, yedd ci biir couloir, yedd ci biir ëtt, wax ak moom, ma teg ko ci pénc bi. Waaye Yàlla dogal na Baye Ndiaye récupéré na ko, yóbbu woon na ko Maroc, te bi mu ñëwee amaat na changement. Yàlla dogal nag ba mu jël Mbaye Diop Safara. Mbaye Diop Safara bi nag maa ngi ciy jël. Mbaye Diop Safara waru woon jël Fils de Mbaye Guèye. Waaw, waru da ko woon jël.
Lu waral
Non, moom dafa jàpp ne foofu yoonu moom nag moo ngi doog a am combat, damay ragal ne mu delluwaat ci kër ga mu jógee woon.
Dóor mu daanu.
Waaw, yaakaar naa ko de, ndax Mbaye Diop Safara yaa ngi bëre combat bu métti nekk ci yow. Loo mën a waaj yaag say mbokk, waaj leen doyul, te rafet naa njot dinañ la daan ba jéggi la ngay doog a comprendre lan moo xew.
Dégguma.
Mbaye Diop Safara, Fils de Mbaye Guèye dina la daan ba jéggi la ngay doog a comprendre lan moo xew. Combat bi jël nga ko, waroo ko woon a jël. Mbaye Diop Safara ay gaynam yëpp man ak ñoom dañoo xamante, ñi muy àndal xaaj bi yëpp man ak ñoom dañoo xamante. Kon boog combat bi nekkul woon sa yoon, da nga waroon a xooli leneen. Waaye bis boo jàppee ne bii mooy sa nooy neex rek, yaa ngi dugg ci rapide Samba Lawbe. Waaw, te xam naa arrêt bi ngay wàcc dina la jaaxal.
Mais ñu bëri di wax naan Fils de Mbaye Guèye waru woon jël Mbaye Diop Safara ak ci lu mu jógee, Mbaye Diop Safara njiitu ko ci làmb, gën ko xam làmb, mu ñëw jël Mbaye Diop Safara.
Non, Mbaye Diop Safara tàngul, dañuy wax rek faama. Mbaye même jiitu mooy jiitu nit ci làmb, làmb du maas, dabante la. Mbaye Diop Safara ay moroomam dañ ko fee bàyyi. Léegi nag moom bu jàppee ne booy bi jaarukaay la, mu ngi nax boppam. Booy bi du jaarukaay, te bis buñ ci àggee dina xam ne booy bi du jaarukaay. Waaw.
Mais fu mu jógee métti na loolu moom Fils de Mbaye Guèye, parce que combat bi mu jógee moom Fils de Mbaye am coow li bëri ci loolu, après coow li toppaat ko, ku nekk di wax ci moom ba tey jii mu nar a ñëwaat wala defaat retour. Fils de Mbaye Guèye lan la war a waree?
Waaw, wane fulla rek, wane fulla, wane fayda, wane jom, wane ngëm-ngëm, te xam ne bii mooy sàññ tàccoom.
Bi mooy examen am.
Bu soobee suñu borom te dinañ toogaat fii tam te Mbaye Diop Safara moog Fils de Mbaye Guèye, jàpp naa ne làmb ji du passé 3 minutes.
Lu tax nga wax ko?
Dama jàpp ne 3 minutes du ko passé, Fils de Mbaye Guèye duma ko daan ko. Bu amul sens sax ñu delloo ko kër gu mu dëgg woon, dóor ko mu daanu. Waaw.
Mais sa doom dégg ñu bëri nee nañ day maye de.
Non, maye bi moom papa mi sax doon na ko def, waaye comme moom ni muy maye, waaye léegi nag am seen moo ko jël, changé na. Léegi am na tuuti changement, am na leneen ak leneen. Le jour si nag Mbaye Diop Safara dina gis yeneen tête yu garaaw. Waaw, dina moom dina gis yu garaaw ci biir làmb ji. Bu boobaa nag si nay doog a xamee ne man mii nag nekkee ne maa ngi woon ci heural. Incha Allah.
Su ma déggee li nga wax ni Fils de Mbaye Guèye combat bi ñëwu ci pour di maye ak yooyu noonu ak waane bi mu daan indi ci
ñëwu ci, parewul sax pour daanu. Incha Allahu rabbi, dama jàpp ne Fils de Mbaye Guèye combat bi parewul sax pour daanu, dafa pare pour li nekk ci kanamam, ay moroomam fi mu ne àgg, ay Diop de Liss Ndiago, foofu na teg bëtam guddi yi ñu toll. Waaw.
Mais nga gis sa doom changement bi, mi ngi fonk entraînement yi, nekkaat ci boppam, concentré wu ci boppam, loolu lan la lay def?
Waaw, man loolu laa ko digaloon, dama ne ko làmb du foo métier boo ci nekkee, carrière làmb yàggul, da ngay gëm sa bopp benn temps, nga rayante li ngay rayante, am li ngay am, nga bàyyi ko fi nekk ci leneen. Waaye nag comme léegi nag bu njëkk dafa toppoon ay full classe bi di ànd ak booy di def, loolu mënul ñàkk. Waaye nag bu foo jotee da ngay bàyyi cadre foo yëpp, nga dem entraîné ji, xam ne làmb moo nekk sa kanam. Te booy mbëri léegi nañu respecté làmb, bàyyi boîte yi ñuy dem ak milliers yi ñuy dem, loolu ak làmb. Xoolal xoolal Tyson bërki démb bi mu ñëwee, dafa sol kos, wàccee otom boo xam ne prise de 100 millions. Loolu mooy dignité ak personnalité. Waaye ay milliers affaire làmb tamit du affaire de bandi ay simol fii. Keroog maa ngi la dégg faama ngay wax ñu jël say téléphone, siif say gerefaas, sàccaale si yoon bi. Loolu amul benn sens, loolu bokkul ci làmb. Làmb affaire de noble la. Làmb tamit dëgg la, sécurité. Yow jàppal ne ki ngay sàcc sa sœur la, wala sa raq la, wala sa papa la, wala sa leneen la. Loolu amul benn sens. Nañu jéem a focus seen bopp, ñu dem liggéeyi, moo gën ñu topp alalu jàmbur yu ñuy jël si mbedd mi. Lu nekk mën na leen cee dal ëllëg, te mujj gu rafet rek moo jara ñaan. Ak làmb ji li ñu ciy woote daal, non Non à la violence. Ñaan Yàlla ñu ñëw si jàmm, ñëw ñibbi si jàmm. Loolu na réew mi soxla. Réew mi actuellement fu mu toll, kenn yorul dara. Poos yëpp vide nañ. Waaye léegi bu ñu fi nekkati nag, ngir Yàlla, li nit ko foraatu as suuf di yóbbu njabootam, nga dogaale ko, jël ko, jam ko, yaa ngi ko indiwaat ñaari coono, amul sens. Nañ bàyyi loolu. Waaw.
Kaddu yi am na solo, père. Lool looy tàggatoo?
Waaw, di tàggatoo daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant yow Fama, di sant Buur Géewal ak Fadam, di sant sa caméraman bi, di sant sama grand frère bi ma nekkal mi El Hadj Fall, di sant waa àddina yëpp, di ñaan Yàlla daal na ñëpp mobiliser te xam ne làmb Baye Ndiaye bi nañ ciy def non à la violence, incha Allahu rabbi.
Ma jaajëfal ko moom sama père Mbaye Guèye Junior, jaajëfal ni am fidèle internet bi Pro Média TV, di leen kontaane bu baax, di leen wax encore une fois ngeen wéy di ànd ñu ci suñu programme.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.